Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi seetaan Jolof Info, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen dalal seen émission Ànd Gëstu. Ànd Gëstu nag di émission boo xam ne yéen a ngi koy am ayu bés bu nekk, muy def ay taxaw seetlu ci ay xew-xewu diine comme xew-xewu aada, xew-xewu politique comme xew-xewu jamono. Ànd Gëstu nag tey am gan gu màgg di Oustaz Babacar Sall, di jàngalekat, di gëstukat. Ñu war a waxtaan ak moom nag ci xew-xewu jamono, waaye balaa ñuy dugg ak moom ci biir waxtaan wi, dañ koy bàyyi mu nuyoog téléspectateurs yi nga xam ne ñoo koy topp à travers Jolof Info, seen émission Ànd Gëstu. Kon Seydi Oustaz, kàddu nuyoo yi lan lay doon?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqina, wala udwana illa ala zalimin, wa usalli wa usallimu ala almabuuthi rahmatan lil alamin, sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ala jamii sahabatihi altayibin altahirina gurri almayamin. Bokk yi ñu bokk ci Yàlla, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen, tabaarakallaahu, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi ki nga xam ne nag mooy kilifa kër gi, di ko ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Di nuyu itam sama xarit, sama soppe, sama grand frère di Seydi Moussa, di ko baax a baax, di ko ziar bu baax a baax, di am mbégte nag bokk ak moom plateau bi. Waaye di nuyu itam caméramanam bu jàmbaar bi, tabaarakallaahu, ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def. Di nuyu soppe yeeg xarit yi nekk ci réew mi ak ci bitim réew yi tey faral di suivre seen Jolof Info, tabaarakallaahu, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar. Mu mel ni site bi moom li ko tax a neex rek mooy tur bi ñu ko tuddee Jolof Info, sama dëkk. Hadj Moussa, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziar, tabaarakallaahu.
Jërëjëf Oustaz Babacar Sall, Jolof Jolof bi, comme ni nga koy waxee. Ñu nit ñu am mbégte ak kontaante bu baax ci dalal la ci plateau bi pour partager ak yow. Sëñ Mbaye, ñu nekk ci weer woo xam ne mooy weeru mars. Ñu bëri niñ koy waxee di weeru jigéen ñi. Ànd ak ne weeru jigéen ñi la. Tey da ngay gis ne plateau télé yu bari, conférence yu bari, programme yu bari ci wàllu jigéen ñi lay dem.
Dëgg la.
Dem bi muy dem ci wàllu jigéen ñi nag, ñuy gis ay gàllankoor yu bari, ay jafe-jafe yu bari yoo xam ne tey ñu ngi koy dund.
Ndeysaan.
Ak xew-xew yu am doole yoo xam ne ni mi ngi ci am. Ñu mën cee fàttaliku li xewoon 3 mars 2021, muy problème mu Adji Sarr ak Ousmane Sonko.
Dëgg la, wallaahi.
Man cee fàttaliku it problème mu Miss Sénégal ak coow li nga xam ne amoon na ko ci.
Dëgg la.
Yooyu yëpp boo ci def jàngat, day mel ni ne jigéenu Sénégal am nañ ay référence, waaye xamuñ seen référence yooyu noonu.
Dëgg la.
Moo tax tey ñu ne nañ jël kenn ci yaay yu baax yooyu, ci jigéen yu kawe yooyu, nga xam ne seen àdduna yëpp dañ ko jox, jël jox ko Yàlla.
Dëgg la.
Muy soxna Fatou Wade Wele. Tey boo ñu doon wax kan mooy maam Fatou Wade Wele, lan nga ñuy wax ak fan la cosaanoo?
Waaw, jërëjëf Serigne Moussa, tabaarakallaahu, ci li nga jot a résumé lépp ci réew mi ak itam ñi nga xam ne ñoo fi ay repère, nekk fi ay référence, ñu war leen roy ci jàmbaar, ci solin, ci waxin, ci jëfin. Nga tànn ci nag soxna soo xam ne su tedd la, soo xam ne wax ci moom yomb na yombul, te néew na itam ñi tudd ko ci réew mi nit ñàkk koo xam, ngir lan jàmbaaram, ngir lan yiwam, ngir lan sellam. Mu mel ni Serigne Babacar dafa waxoon ne man jigéen ñi laa àndal. Mu mel ni dañ ko laaj lu tax, mu ne ndax lu ma santaane ñoo ca man te duñu xëccoo njiit, waaye nag ak i jigéenam, nekkul ne jigéen bu nekk moo tax mi wax. Waaye xam nga boo delloo ci li shaa'ir boo waxoon ne al Ummu madrasa iza a'adadtaha a'adadta sha'ban tayyib al a'raq. Nee na penc balaa baax foog jigéen baax, société balaa baax foog jigéen baax, réew balaa baax foog jigéen baax, parce que iza nisaa'u nashana fi ummiyatin radaa rijalu ja'alatan wa xumula. Nee na am na koo xam ne buñ ko formé wul ca kër ga ba mu baax, bu génnee foog ne baax na yàq penc. Nga tànn nag koo xam ne du kenn ku ñuy werante ci réew mi tey, muy soxna Fawade Wele, ndax doy na ci garaat ku jur ci Alxaaji Malik ñu ne soxna Fawade Wele, kooku doy na ci garaat. Mu mel ni nag moom fa mu cosaanee boo ko toppee da ngay xam ne shérifa pire la, amul sik sak. Ndax ku ñu wax Fatimatu Ansaar yi, moom mi ngi bokk ci waa Ansaar. Fatimatu Ansaar yi moo jur ku ñu wax Buti Fay, jur ku ñu wax soxna Marème Fay.
Léegi soxna Buti Fay moo sëy ak góor gu ñuy wax Bakary Wele. Sëriñ Bakary Wele moo jur ku ñuy wax Fatimatu Wadd Wele ak ku ñuy wax maam Alfahima Yoro Wele. Soxna Fatimatu Wadd Wele moom ak maam Alfahima Yoro Wele ñoo bokk ndey ak baay. Waaye soxna Fatimatu Wadd Wele moo mag maam Alfahima Yoro Wele. Waaye moom Yàlla dogal na ci côté Cheikh Al Hadj Malick moom am na ñoo xam ne moom ak ñoom ñoo bokk yaay, waaye nag bokkuñu papa. Ndax soxna si Yàlla dogal na avant muy sëy ak maam Ousmane njëkk naa jaar ci ñeneen ñaari sëy.
Dañ ñëw incha allah ci ñaari béréb yi nga xam ne nii soxna maam Fatou Wade Wele jaar na fa. Ci silsila zahabiya boobu noonu, muy famille boo xam ne mën nañ koo tuddee famille wurus.
Dëgg la.
Ndax ñëpp xam nañ waa Ansaar niñ dimbalee woon yonent ak niñ taxawee woon yonent Sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Mais liñ bëgg a ñëw mooy ci gàttal, soo ñu doon tënkal relation soxna maam Fatou Wade Wele ak Seydi Ousmane, ak seen relation fan la jógee ko, fan lañ xamante, ak lan moo indi lii ni tey, lan nga ñuy jox?
Waaw, soxna Fatimatu Wade Wele relation am ak maam Ousmane mi ngi jógee ci aalimul allaama alfahama addirraak di Aseydu Omar al Fuutiyu al Gedewi. Fa la relation bu jógee, parce que mag ñi ël ñaare bu ñu daan tukki dafa bëri ci dëkk yu ñu daan jaar di escale, ndax boobe waruwaay yombul ba boo jógee ne bëreet yegg fa nga bëgg a jëm. Yàlla dogal bi muy tukki moom Cheikh Omar Fouti Tall ba escale fu ñuy wax Fuuta, bi ba escale fu ñuy wax Gaaya, fa la Cheikh El Hadj Malick juddoo. Bi mu escale Gaaya boobe mooy li ma la bëggoon wax, ginnaaw bi soxna Fatimatu Wade Wele génnee ca ñaari sëy yee, dinañ ci dikk wax la kan ak kan la sëy ak ñaata doom la am ak moom. Daf ne ginnaaw génn naa ci dama niser li des sama ngir dund ne dootuma ci amati borom kër. Li may def mooy jël si des sama ngir dund jaamu ko Yàlla, kilifa gu njëkk a ñëw ma jaamu Yàlla ci yow. Yàlla dogal Waaw kay, soobu yoonu Sufiyanke.
soobu yoonu Sufiyanke.
Bi Yàlla dogalee Cheikh Omar Fouti Tall njëkk a dugg daga Gaaya, mu ne ah dafa mel ni la ma niseroon la ma Yàlla bëgg a mottalil, kon nag li ma dese ci sama ngir dund dinaa ko jaayanteeg ak Cheikh Omar Fouti Tall. Yàlla dogal bu yëre Cheikh Omar Fouti Tall tilimee, ñi andil ko soxna Faa Wade Wele mu fóot ko. Bu Cheikh Omar Fouti Tall soxlaa lekk mu def ca kemtalaay kàttanam, waaye yemu ca nag mu jaral ko muy dem ci dex yi di root pour yóbbu ci daara yi, taalibe yi mën a sangu, man cee fóot, mën a am lu ñu lekk. Jamono di dox di dox di dox ba Cheikh Omar Fouti Tall war a tàggoo pour dellu Fuuta. Mu wax maam Alf boobe mag ñi bëri ñu ngi fa, ñu ne ko ah jamono ko dafay dox te gise ñaare yombul, bëgg nañu balaa ngay dem li nga yor muy tariqa Sayyid Cheikh Ahmad Tidiane nga bàyyi ko fii pour ëllëg ñun tamit ñu mën ko cee jël. Boobe mag ñi li ñuy bëri bëri bëri, Cheikh Omar Fouti Tall rakku maam Faa Wade Wele la ko jox, muy maam Alfahima Yoro Wele moom la ko jox. Bi mu ko joxee nag daal di ñibbi. Jamono di dox di dox di dox di dox ba soxna Fatou Wade Wele, maam Alfahima Yoro Wele ak mag ñam àndoon ak war a dem gane ji Cheikh Omar Fouti Tall. Ba ñu waree gane Cheikh Omar Fouti Tall, ci la ko maam Faa Wade Wele wax ne ko ñaar dinaa la ko yóbban Cheikh Omar Fouti. Bi ci njëkk mooy boo demee nee ko la muy yor muy tariqa Sayyid Cheikh Ahmad Tidiane bëgg naa ko. Beneen bi ci des mooy dinaa la jox benn sér boo xam ne boo demee nga jox ko ko mu ñaanal ma ci Yàlla ma am doom. Waxin la déggin laaj, parce que fa mu doon sëy am na fa doom, mais doom ju mat doom joo xam ne ëllëg fu mu taxaw ñi xam ne kii ku nekk bëgg nga koo jur. Bi Yàlla dogalee nag maam Alfahima Yoro Wele départ ànd ak góor gu ñuy wax góor gi Babacar Samb ak ku ñuy wax Modi Lo ak góor gi Moussa Yékh Dieye, ñett ñi la ànd ak pour gane Cheikh Omar Fouti Tall. Ba ñu demee Fuuta ñi ngi fa yegg àllarba lañ fa yegg, alxamis, ajjuma lañ door a gis Cheikh Omar Fouti Tall. Cheikh Omar Fouti Tall bi mu ne tëll ubbi la mu njëkk a wax mooy ana séer bi nga xam ne moom la jigéen bi yóbbante.
Allahu akbar. Te Cheikh Omar Fouti Tall ci zahir gisuloon ne Maam Fatou Wade Wele jox na ko sër.
maam Faa Wade la. Waaw, yëgul na jox na ko séer. Bi ñu ñëwee nag bëkk néeg bi ñu fekk ci bunt bi boobe moo jël séer bi denc ko, parce que boobu daf leen doon chantage ci ne foog ñu neexal ko dara pour mën a gis Cheikh Omar Fouti Tall. Bi ñu ne tëll Cheikh Omar Fouti Tall, góor gi mu yéex jéy na ah comme séer téere fi nañ ko jox bii rek muy benn. Bi góor gi mu yax génnee téere bi jox ko ki def na ko mukk, soxna sa ngeen jógee sër bi ma jox du bii, jox leen ma sër bi.
Ca lañ door a dellu fañ doon yullee bagage ya, fekk ndeke bëkk néeg bi moo jël séer bi. Ñu jël séer bi ñëw jox ko Cheikh Omar Foutiyou Tall. Cheikh Omar Fouti Tall jàkkaarloog penk, tàllal loxo ba ne leen séer bii ni ma ko tàllalee nii, ki nga xam ëllëg mooy ñëw sama gannaaw te wax samay mbir, noonu lay tàllalee mbalaanu xoor ba xeer ngor wa, noonu la koy tàllalee.
Yàlla may na.
Boobe pourtant maam Ousmane dencugul soxna Fatou Wade Wele. Léegi jàmm mu wax carrément mandarga yi war a am, ne leen jàkke yi moo koy tas ci réew mi, mbalaan wasifa yi moo koy tas, zawaay dana bari, xadratul jumaa yi foo dem xaq amad mazayaahu bal daarat zawayaahu. Kooku ginnaaw Yàlla ci jaare ak ku ci ñoom bay maam Baay Ñas ñu baax ñi. Léegi nag bi Yàlla dogalee mu wax maam Alfahima Yoro Wele ne leen bu ngeen delloo ci seen dëkk ba dina am góor gu baax gu fa ñëw, nii ak nii lay mel, nii ak nii lay mel, nii ak nii lay mel. Wax leen mandarga yi war a nekk ci maam Ousmane. Parce que boobu maam Ousmane mi ngi doon gëstu benn téere bu ñuy wax Lixmiraar, boobu dafa jafe. Na ko la koy gëstu di gëstu di gëstu gëstu ba Yàlla dogal mu dem gaaya. Ba mu demee gaaya fekk fa góor gi Thierno Malick Sow, moom lañ tuddee Cheikh Al Hadj Malick. Bi mu fa fekkee góor gi Thierno Malick Sow, jamono yi di dox di dox di dox ba fekk na maam Fawade sala gis na ne yiw la, gis na ne même buy dugg ci dex gi sax ay cëram du feeñ.
Kon moom bi mu ñëwee kër Thierno Ousmane la daloon.
Wa kay turndoo Cheikh Al Hadj Malick booba Thierno Ousmane dafa yor daara, moom fa la daal, parce que boobu mi ngi def baxsu ci téere bu ñuy wax Lixmiraar. Parce que maam Fawade Wele, gis nga Seydou Moussa, ma wax la leen, jigéen tànk ay cëram mi ngi feeñ du jur wàllu yu.
Ah, sëñ Babacar, loolu dina doy waar parce que tey boo xoolee jamono tey ji, jigéen ñi ñi jël def leen référence, def leen ay royukaay, teg bët ci ñoom, ku ci solu génn sa yaram day daw.
Waaw. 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 Waaw, mais ñooñu duñ ay référence, duñ ay référence, parce que lu Oustaz Aliou Sall waxoon, solo ba pare rafle moo am Sénégal. Bari na kuy jóob bu marché valeur 500 000 bu génnee bi solo nga yërëm ko.
Solo nga yërëm.
Waaw, tànk karaw mi feeñ di jur wàllu yi, tànk ay awraam mi ngi feeñ di jur wàllu yi, jigéen bu amul kersa du jur wàllu yi, parce que maam Fawade yi yëpp Waa kay, te pourtant xaafizatul Quran la woon.
Teel na ko comprendre. Macha Allah.
Moom soxna Fawade Wele. Léegi bi Yàlla dogalee maam Ousmane jamono jooju moom tamit am na leer gu nekk ci moom, mu war a denc soxna, te leer googe maanaam gisul fenn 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 fu mu ko war a def, parce que yonent bi nee na na ngeen di tànn fi ngeen di def seen ndoxu man yi. Waaw, parce que al baladu tayyib yaxruj nabatu idni rabbi walladi xabus la yaxruj illa nakida. Waaw, Yàlla dogal maam Ousmane bi mu toogee seetlu ndox soxna si ba jàngat ko ba jàngat ko, ci la xam ne neexul ba neexu mooy waaye ki may wër kii bu ma rawee du ma ko am. Ca la dem ca Thierno Malick Sow proposé ko na ko su doon sama soxla sago day, ah soxna si dinaa ko denc. Fekk Cheikh Amar Fouti Tall wax na Thierno Malick Sow mandarga yi nga xam ne boo ko gisee ci kooku bu mu la raw. Waaw kay, bi mu ñëwee wax ko Thierno Malick Sow ne ko alhamdulilahi rabbil alamin, yebu sa yabu sa ni ñu koy waxee, ku la ca ba wax nga jël, nam mu ca yabu ca ku la ko ba wax nga jël. Mu ne ko yow de li nga ma wax kontaan naa ci bu baax, te incha allahu taala li nga wax mooy am. Fekk Thierno Cheikh Amar Fouti Tall wax na ko. Foofu la sëy maam Fawade Wele jógee ak maam Ousmane fa la jógee.
Jërëjëf sëñ Mbaye ci gisu taarix bi nga xam ne indi nga ko, muy diggante Sidi Hadji Malick wala Sidi Ousmane ak maam Fatou Wade Wele. Mais ci sa biir wax yaa ngi doon junju ne soxna Fatou Wade Wele dafa amoon ñaari borom kër. Nan lañ tuddoon? Est-ce que amante na ak ñoom ay bant wala amante ak ñoom tout tànk?
Waaw, jërëjëf Alaaji Moussa. Soxna Fawade Wele am na ci ñoom jotoon a jaar avant muy egsi ci Cheikh Al Hadj Malick, te loolu du njombe. Même Seydina Cheikh avant muy am tariixaam am na tariixa yu jotoon a jaar. Ah, mu sëy ak góor gu ñuy wax Babacar Ñang. Bi mu sëyee ak góor gi Babacar Ñang am ci ku ñuy wax Soxna Fanta Ñang, ku ñuy wax Soxna Fanta Ñang. Bi jamono di dox di dox di dox ba Yàlla weddi, maanaam ba sëy ba yem fa, Yàlla ne ko fii laa dogaloon ne fi nga yem ak góor gi Babacar Ñang, waaye am na koo xam ne moo war a ñëwaat, ñu koy wax Siré Makhtar Fall.
Siré Makhtar Fall.
Waaw, góor gi Siré Makhtar Fall moom tamit Yàlla dogal mu sëy ak moom am ci ku ñu wax Booli Fall, mooy Abdou Booli Fall. Kon Fanta Ñang ak Abdou Booli Fall ñoom ak Cheikh Al Hadj Malick ñoo bokk yaay, waaye nag bokkuñu papa. Waaw, ñoo bokk yaay waaye bokkuñu papa. Dégg nga de, kon góor gi Siré Makhtar Fall moom la sëy ak. Bi mu sëyee ak moom Yàlla weddi, mu am ca ku ñu wax Abdou Booli Fall. Bi mu ci amee Abdou Booli Fall, jamono dox ba sëy ba tas, Ca la waxee ne nag li des sama ngir dund dootuma ci utaat góor.
Duma ci utaat.
Incha Allah damay jaamu Yàlla di jaamu Yàlla ba keroog lu Yàlla def ma xam ne noonu la.
Li
Waaye Moussa, xam nga loolu day am ci jigéen ñi.
dëgg la.
Léeg-léeg nga gis jigéen gu dugg ci sëy, lam fa dund métit ba, lam fa souffrir mooy tax bu génnee ci sëy ba boo naka waat góor a ngi nii mën la doy na.
Du bëgg a duggaat ci beneen néeg.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Mbaye, comme ni ko mag ñi di waxee rek, xam naa li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin bi.
Dëgg la.
Te soxna Maam Fatou Wade Wele, ay émission yu bari, ay plateau yu bari nga koy mën a waxtaanee pour mën a jeexal wala pour mën a am dara ci dundam ak jaar-jaaram. Mais fi ñu bëgg rek nga jeexalee ko, tàggatoo ko ak ñun ba beneen yoon incha allahu. Tey lan nga mën a tënk, ban jàngat nga mën a def, yan jikko nga mën a tënk tey ci soxna Maam Fatou Wade Wele pour ñu mën a jeexalee ci loolu?
Ala nettil benn xissa. Dafa am ba Cheikh El Hadj Malick jógee ca daara ji. Bi Cheikh El Hadj Malick jógee ca daara ji di ñëw, bi muy ñëw ci la ko soxna Faati Wade Wele gis, daal di ne Alfahima, boobu fekk na way jur Cheikh El Hadj Malick génn àddina. Mu ne Alfahima kële di ñëw day, su Ousmane doon dund ma ne Ousmane la, waaye nag Ousmane dund kon day foog naa ne Malick Faa Wade Wele la. Bi Cheikh parce que dafa nuroo woon ak papaam. Bi Cheikh El Hadj Malick ñëwee ba yegg si, soxna Faa Wade Wele ne ko Malick, mu ne ko am, mu ne ko doomi soxna ñu lay xaar ci diine ak sharia ak ay ahkaam, waraguloo doyal léegi.
Macha
Sa tànk càmmooy bu mu fekk sa tànk ndeyjoor, delluwaatal ca daara ja nga jàngi.
Allah. Allah.
Lii mooy kàddu gi nga xam ne moom la dénk Cheikh El Hadj Malick. Te boobu pourtant Cheikh El Hadj Malick fees na bépp ak fees, waaye yëgal na ko ne ko doomi soxna bu ñuy xaar waruñu laa laaj ëllëg ngay nakki nag. Kon li ñu ci déggee mooy doomi soxna dafa war a jàngi. Waaw, réew mi nag bëri na doomi soxna yoo xam ne dañoo war a jàngi, parce que li tax mooy fan leen di xaar bokkul ak ñun fan ñuy xaar. Loolu mooy problème bi Hadj Moussa. Moussa di la jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte loolu ñu ko waxee bokk ak yow plateau bi. Yow Yàlla boole nañu démb tey door a ñëw, ngay ku woyof ku baax, koo xam defoo dara muy dara, rafet xool ba bëgg a dee, loo am bokk nga ko nit ñi. Di nuyu sa cameraman bu baax a baax a baax, di jiital seen kilifa gi, di ko ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla Yàlla defal ko jàmm. Xanaa nga may ma rek ma nuyu sama jigéen bu nekk France, ñu koy wax soxna Bintaloo, di ko ziar bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla.
Bintaloo boobu noonu di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñooy seetaan Jolof Info, wante di ñaanal tamit mbooleem doomu Sénégal fu mu mën di nekk ci àdduna bi, Yàlla may ko fa jàmm, may ko fa sutura. Di ñaanal suñu mbokk yi nga xam ne tey ñoo nekk biir Ukraine, mi waa Sénégal yi nga xam ne moo fa nekk, ak mbooleem immigré boo xam ne yaa ngi nekk foofu ak doomu réew mi, Yàlla delloo fa jàmm bañ mën a nekk si jàmm. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje ci seen beneen numéro, seen émission ànd gëstu. Oustaz Moussa Thiam di leen ko présenté ci Jolof Info. Ñu ngi sant suñu caméraman ak suñu technicien Moustapha, di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla mboolee mi projet bi Yàlla na Yàlla teg ci tànk wane ko jox ko ba mu gis ko.
Amiin incha allah.
Ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax Oustaz Aboubacar, kontaan nañ trop.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Jërëjëf Hadj Moussa, ñoo gën a bég, jërëjëf jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah.